Ñu ngi leen di gërëm ba léegi rek, ñu ngi àndandoo ak yéen ca 7 heures ba tey fi mu tollu tembe. 9h09 mooy doog a jot. Lii moo tax ñu naan kenn du lekk di wax. Dama sàkk ci càkkri al fi bële. Pour man publicité yi jeexagul sax, waaye des na ci sama gémmiñ.
Dugg ci caakiri bi foog nga def nii.
Mais Pape.
Oustaz.
Pape, baal ma rek, sa arab dafay wax ni sabxul lisaan, maanaam nga wax dara sa làmmiñ jiitu la, wala nga jàng dara texte yi, yenn saa yi nga am texte boo jaawaleek la nga jàngoon.
Waaw.
Ndaw si woote sànq ni baayam du jullit, mu génn àdduna, muy laaj ba xam moom jullit la, mën na doon baayam wala mënu ko doon.
Mën na doon baayam bi dul jullit, waaw.
Yonent bi dafa wax ni sallallahu alayhi wa sallam: laa yarisul muslimu al kaafira wala al kaafirul muslim. Nee na yéefar du doon jullit, jullit du doon yéefar.
Ah, ça c'est clair loolu.
C'est clair.
Loolu defe naa leer na.
Léegi ni ma man dafa kii ni ma xalaatee mooy nit bu amee waajuram mu génn àdduna, alalam jam bàyyi doom am na ci droit. Mais boo ko tegee ci waa cadre waajur.
Boo ko tegee ci cadre waajur rek, waaw.
Mais bu fekkee l'islam la, te l'islam ci fulla la mës si dox. Léegi alal jooju yu l'islam nee na dañ koy jël yóbbu ko baytu maal, yóbbu ko ci doom ji. Fekkee jullit la, amu ci dara. Jullit du donn yéefar, yéefar du donn jullit.
D'accord, jullit du doon yéefar, yéefar du doon jullit.
Yéefar du doon jullit.
Je pense que loolu c'est très clair.
Waaw.
Am na ku woote ci suuf sànq bi publicité yi jàll, moom nee na dafay laajte jigéen la bi mu taseeg léegi yàggul, ñaata ci ban diir la war a toog balaa sëyaat?
It bu iddaam matee, nit bu sëyam tasee tey tey, bu ko jëkkëram ne yow fase naa la, wàcc naa la, jéggal naa la, boo ko waxee tey, pour mu takkaat ko il faut que iddaam mat 3 weer.
Tay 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 tay. 3 weer.
Waaw, iddaam nag bu matee, ah, waaw, bu iddaam matee ci suba ga mën nañ ko may borom kër.
Waaw, donc 3 weer, 3 mois.
Idda lay tax léegi nag da naan man idda am na ñu naan day xool ba xam ëmb naa ko ëmbul. L'islam moo rafetluwul nit tas tey bu ginnaaw subaa mu sëy.
Waaw.
Xam nga jigéen bu ëmbul dina xam ni man tas naa mais ëmb ma. Mais rafetul nga tas tey bu ginnaaw subaa nga sëy. Loolu rafetul.
D'accord.
Mais boo nee sa jabar fase naa la wala wàcc naa la wala jéggal naa la, ci biir avant 3 weer yi mat ngeen juboo, foofu mën ngeen sëyaat. Mais dañuy compter benn baatu fase.
Ah, ndax ci biir 3 weer lu ne xaj na ci ay ci alfi.
Waaw, bokkul ak nag may naa la sa baat, may naa la sa baat moom boo ko waxee sa jabar benn yoon pour nga takkaat ko il faut nga am benn jëkkër.
Dégg naa ci caaxaan sax kenn waru ko wax, kenn waru ko wax.
Boo nee sa jabar billaahi kaas bi boo ko laalee ma fase la, mu laal kaas bi, fase ma tàbbi na, dañuy compter benn.
Waaw, même ci fo. Si loolu dama ko dégg ci borom xam-xam, même ngeen di fo nii sax
Ngay kaf
Loolu duñ làkk wolof.
ngay kaf ak moom ne ko wëcc naa la, dégg naa loolu.
nga ne
Heureusement.
Fase mi tàbbi na.
Waaw, fase bi tàbbi na.
Duñu.
Léegi dañ koy compter benn baatu fase.
Waaw,
Boo ko waxee tey am na ñuy sëy fekk dañuy njaaloo, te lislaam nag ci fulla la mësi dox.
te ñu bëree koy caaxaan.
Am na ku ma woo laaj ma ko, ma ne ko nag yaay xool na la yàlla gën a lépp, mu ne damaa bëgg sama jëkkër. Ma ne ko nag sa sëy tas na, mais na la yàlla gën a lépp, mu ne ma fase na ma ñetti yoon. Ma ne ko pour mu takkaat la il faut nga am beneen jëkkër.
Hee.
Ay dama alfi laajte ndi nga bëgg a laaj.
Waa oustaz, man damay laajte ndax boo jàppee ba pare biisu sa jëkkër, est-ce que jàppi daf tas?
Yàlla dafa foor moom it.
Waa am de loolu.
Dëgg la, mun nga gis nga waaw da leen reetaan rek.
Ah, biisu ay biisu, xam nga léeg-léeg kër ga biisu yi di jàll fu ne, léeg-léeg nga ànd ak njàpp.
Alors que da nga jàpp julli ba pare, jàpp baa ngi ak yow.
Waaw, léeg-léeg nga jàpp, xam nga boo jàppee tisbaar mën nga ci julli
Waa xam nga
Mu lay tàggu di dem, waaw.
tàkkusaan. Waaw, mais léeg-léeg ay biisu di promené wu, mais est-ce que biisu yooyu dafay toj jàpp?
Ay bébé, dëgg la de.
xam nga am na ñu ni bu fekkee sa borom kër la, ah, bu fekkee sa borom kër la nga jël nga muy dem nga biisu ko, ñu ni loolu tojul njàpp, ñu ni ankay bànneex ba nga koy biisoo la dal xel mooy nga dem nga jàppiwaat, sa jàpp toj na.
Waaw. Waaw.
Fóon moom toj na njàpp, biisoo ak fóon a ci yam.
Jërëjëf. Ah, jàpp ba noppi di seetaan
Mais biisu bi boobu bokkul ak fóon,
Waaw,
télé bi nag.
oustaz.
nga dem jàppiwaat rek moo ah.
Jàpp ba noppi di seetaan télé yi nag, parce que télé yi léegi lu ne la ñuy wane, yenn saa yi nga gis yu doy waar fekk yaa ngi ak njàpp loolu.
Waaw, mais xam nga Pape, fii ak yaa ngi xool loo xam ni l'islam araamal na ko, fii ak yaa ngi xool loo xam ne yaa nga cay yëg bànneex, wala nga jël sa loxo teg ko ci jigéen, wala mu romb la nga xool ko, wala jigéen romb la nga xool ko, xoolin nga bànneex nga cay yëg, bala ngaa julli demal nga jàpp jiwaat.
Ok, jàpp ba pare fekk yaa ngi tar rajo bi di déglu mati muy animé teg mbalaxa bi saf yooyu nag, loolu dara nekk ci. Ayca, mën ngeen bokk tout le temps à tout instant ci Allo Oustaz. Jërëjëf Oustaz Pape Hann, yàlla sa taxawaay yàgg ci Télévision Futurs Médias, ndax ñu ngi sàkku xam-xam.
Amin amin amin.
Dañuy delluwaat Guinée Bissau ak Dieynaba Seydou Ba.
Waaw Pape Cheikh,
Xamal loo may wax nag.
Non, parce que dama xam ne Alfie Damaa xam ne kat Alfie, question mu posé, ça trottait dans ma tête, mais sañ ma koon génne.
Balaa sama papa di la woo.
Donc c'est vrai, il faut ma xam li may wax balaa papa di ma woo.
Voilà.
Kon ñu delluwaat tey Guinée Bissau, parce que mbokk yi, xam ngeen ne bee passé ñu ngi doon wax ci cosaanu Guinée Bissau, rawatina nag Mandiaki. Mandiaki bee passé ba ñu fi ñëwee, sol nañu benn sër bi nga xamante ni c'est fait à la main, ñoom ñoo koy defar ñoom seen wàllu sëri cosaan la, couleur bu nekk ak li nga xamante ni loolu lay rek daal di représenté. Loolu ci cosaanu Mandiak la. Laal nañu itamit ci cosaanu Balanti, wax un peu seen ay origine ak itamit lan mooy particularité kon culture balante. Mais tey dañuy yeggali ba léegi ci Mandiaki, parce que xam nga Sénégal, boo nee njaago rek xel yëpp dem ci ñoom. Te ñoom dañoo am ay culture yi nga xamante ni ay culture yu dëgër la. Bee passé maa ngi doon wax ne Waaw.
Boo nee njaago kay, histoire nga njëkk a xalaat. Sama ay xarit lañu ñoom ñëpp.
Non, mais nee nañu Mais xam nga sànq man keroog ma leen di poser question, nee naa leen dégg naa xeexu njaago du jeex.
Ku ma ci romb ne la uleef. Lañu wax.
Mais xam nga lan moo indi loolu? Nee na parce que njaago du tooñ.
Ah.
Nee na da ngay tooñ benn yoon, ñu ne la defal nànk, nga tooñaat beneen yoon, ñu dànkaafu la ne la bàyyi ñu.
Waaw, tooñ.
Mais boo tooñaatee troisième fois moom, boobu moom fu ñu la fekk ci àdduna bi dañ lay songu xeex. Kon loolu moo indi njaago xeexam du jeex. Mais nag ay nitu jàmm lañu, ils sont très adorables, macha Allah, rawatina nag ñu dajel foofee ca Grand Dakar.
Wallaay.
Dañuy dellu sax waxtaan ak soxna Marianne, madame Préra, mu ñëw ak ñun ci mariage yi, parce que man li ma wax ci li ñuy joxe yëpp ci dot bi daf ma xaw a ëlëm en tant que sénégalaise kuy joxe bay joxe ba loolu doy na waa ñu sitaan Marianne ñëwaat.
Ngi wax lu gudd nag. Yaa ngi wax lu gudd. Suñu mariage moom day jël temps, ndaxte am na première étape, deuxième étape, troisième étape, ba quatrième, am na ba cinquième sax. Boisson moom duñ def kees, ci leket leket lañ koy def, yenn ko.
Ak sëng bi.
Waaw, sëru ku jigéen ki mooy yennu leket bi. Li boisson bu nekk day am deux façons, day am deux gin, deux whisky, deux pastis, deux champagne, deux vin, deux bières, deux sucré ak sëng.
Sëng bi moom doon ko fàtte.
Sëng bi moom duñ ko
Wala lan mooy cosaanu sëng bi? Après Jean dinañ ñëw.
Après dina am paquetu puso.
Ah, puso da ciy bokk.
Waaw, parce que jigéen day ñëw di defar famille bi. Paquetu puso, paquetu wëñ bu weex ak wëñ bu weex, wëñ bu rouge ak wëñ bu noir.
Wëñ yi moom pour lan la?
Wëñ yi da ngay ñaw def ci puso bi ngay ñaw. Dina am paquetu bouton. Sa yére jëkkër da nga koy defar di ko ñaw. Ah, loolu ta boo ko manqué dañ koy wuti de. Lenn lu ci manqué da nga koy dem wuti. Bouton yi da ngay xool sa yére jëkkër yu mu war a sol suba bu dem liggéey, ndax manqué wul bouton, loxo yi ndax manqué wul bouton, mooy bouton yooyu.
Man jàkki daal dañoo kii.
Ba pare Ak fulaar.
Dañoo mokk.
Fulaar bi moom jigéen dafay musóoru.
Ah, yéen tamit ci seen cosaan jigéen dafay musóoru.
Dafay musóoru ak saabu. Saabu jigéen day fóot, ak saabu jigéen dafay fóot, da ngay fóot sa yére jëkkër ba mu set ak ban.
Yooyu yëpp ci bagage yi la ñëwaat.
Ban, jigéen dafa war a toog. Sa kër jëkkër boo fa demee da ngay toog. Waaw, sa kër jëkkër boo fa demee ba séyee da ngay toog. Jigéen dafa war a toog, warul téye tànkam rek di dem.
Mel ni balbalu maam.
Waaw koy, loolu moom ci cosaan bi la bokk. Ak enveloppe. Enveloppe bi nag ñun xëj na léegi nag am na njaago yoo xam ne dañoo roy dàkk roy olof yi, mais ñun duñu laajte warugal andil temps. Non, non, yow yaay xool.
Lu sa xol may rek.
Lu la soxol may nga def ko ci enveloppe bi, dugal ko foofu.
Mais daal puso beeg wëñ bi moom il faut.
Puso beeg wëñ bi moom manqué da nga koy wuti. Ñun lépp lu ñu lay wax daal dañ lay ne ñun xam nga lu ñu bëgg yërmande, téyel ñu yërmande lu ñu bëgg. Bés boo demee ba mënatoo nga delloo ñu.
Voilà, je pense que c'est très clair loolu mu wax, mais aada moom dafa doy waar.
Non, gis nga de ah. Gis nga
Bu nekkul sa jos, bu nekkul sa bos, boo déggee beneen bi daf lay impressionné.
Da lay impressionné parce que man ba mu nee puso ak bouton, parce que je me suis rendu compte que ne que mu nekk man, mu nekk keneen ak keneen, yenn saa yi sa chemise u borom kër mun nañ manqué bouton, mais doo xam fan nga koy jëlijee, wala par exemple bouton yu ñu defoon pour remplacement bi dootoo ko gisati. Donc ñoom si seen warugar dañuy indi ba indi bouton ak paan ak saabu. Donc ça veut dire que ñoom bëgg nañu sëy. Ak banc. Loolu moom mooy, voilà, loolu moom mooy toogal. Mais lenn li nga xamante ni ñoom Mandiaki yi du ñu ko fàtte ci seen aussi mariage, muy bépp cérémonie, muy sëng. Sëng, xam nga luy sëng?
Boisson boobu ñuy naan rek.
Voilà, sëng dañ am na Jean lu mu ñu ci wax tuuti, ñu dem xooli Jean ñëwaat.
Parce que xamuñu woon yenn boisson yi, même buñ ko xamee tamit daawuñu ko ci boole. Sënga rek dañu xamoon ak kaana, sënga ak kaana. Sënga dañ koy wuti, dañ koy jàmm, da ngay yéeg ci kaw palmier,
Sëng lan la sax? Explique ñu sëng lan la. Parce que sëng dafa bokk yéen ci seen cosaan.
Liquide de palmier, liquide de palmier, liquide boobu rek, liquide boobu moom lañu daan defee lépp, bépp cérémonie. Su amul rek ñu ne la wute ko.
Image am ñu voilà, mu ngoog, moom mu ngi doon expliquer.
Gis nga mi doon wax waxu sëng bi, mais dama bëgg avec la complicité de la régie ñu wan ñu un peu des images donc de la culture manjac. Di ngeen un peu comprendre lan nga xamante ne moom mooy seen culture. Gis nga sëng bi nii lañ koy jëlijee, parce que dañuy yéeg ci kaw palmier yi, dem jëli kon lu jëm nag ci noix de coco yeeg yi ni mel ngir mën a defar sëng boobu. Sëng bi bokk na li nga xamante ni cosaan la, parce que ñoom même sax mariage lu mu am, mun na am lu ñuy wax champagne, mun na am whisky, mun na am, mais sëng bi moom il faut mu daal cay bokk, parce que loolu ci seen, ah, il faut mu bokk ci, parce que loolu ci seen aada ak ci seen cosaan la nekk. Xam nga ñuy wax waxu sëng, waxu whisky, waxu dem église, mais nañu jàpp ne Guinée-Bissau, ah, culture musulmane moo fa gën a taxaw. Moo fa ëpp. Parce que ñu bëri boo ne Guinée-Bissau dañuy wax laaj foog ne Manjaki la ak ñoom, mais musulman yi, jullit yi, ñoom ñoo ëpp kon foofee ca Guinée-Bissau. Tey nag Pape Cheikh, dama bëgg waa régie ñu indil ñu culture Bijagos.
Bijagos mooy lan?
Bijagos, archipel des Bijagos dafa nekk benn ay îles yoo xamante ne ñoom ñoo regroupé. Xam nga îles yu regroupé, loolu la ñu woowee archipel. Loolu ci océan Atlantique bi la daal di nekk, mais dafa nekk ay îles yi nga xamante ne ak ay îlots, îles yu mag ak ay îles yu ndaw yoo xamante ni seen culture dafa doy waar. Gis nga nu ñuy solo, presque ñoom xamuñu civilisation. Te dëkk bi fi ñu toll nii, ci siècle bi ñu toll nii, ñoom ba léegi ñu ngi dund li nga xamante ni moom mooy seen cosaan ci wàllum solin, ci wàllum nekkin. Ba léegi ñi ngi di seen aada, parce que boo gisee ñoom napp la ñuy dundee ak chasse, mooy professeur, chasse ak rëbb. Voilà, loolu la ñuy dundee ba léegi. Mais li gën a am solo te gën a doy waar ci culture Bijagos yi mooy foofu jigéen ñi ñoom ñoo fa am doole. Parce que tey jii góor du sëyi foofu. Jigéen du dem sëyi kër góor, góor mooy ñëw sëyi.
D'accord, bu ngeen sëyee daal da ngay dem rejoindre sa
Sa jabar. Maanaam foofu jigéen moom moo ëpp doole góor.
Très bien.
Seen ay coutume ak seen ay tradition moo ëpp sax doole loi.
Fa dooleel jigéen.
Moo fa ëpp doole loi. Te jigéen am na fa doole boo xamante ni saa yu ko neexee lay divorcé. Heure bu ko neexee mu ne la may ma baat. Nga may ko baat, mu dem takki, mu dem kii keneen. Te foofu tamit jigéen mooy tànn jëkkëram. Tey jii nii bu nekkee benn jigéen waxambaane la ñuy wax, mooy koo xamante ne amagul jigéen jëkkër. Bu nekkee par exemple bëgg na off, je donne l'exemple de off, day jël ay coquillage, togg nag benn plat bu neex, dem teg ko ci buntu néegu off. Léegi off bu ko lekkee rek mooy off nangu na takk ku jigéen ki.
D'accord.
Donc ñoom seen
coquillage beeg yooyu, parce que ci ay dëkku ndox la ñu nekk.
Ci ay dëkku ndox la loolu, ay voilà, ay île ak ay îlot. Donc loolu moom mooy seen cosaan. Jigéen ki si boppam, yow jigéen ki si boppam, yow yaay tànn yow ki nga xamante ni moom ngay sëyal. Du yow ku góor ki yow yaay tànn ki ngay sëyal. Te loolu yëpp ci ay signe ki ay yooyu la fa nekk. Te jigéen ñi ñoom mun nañu, c'est-à-dire que ñoom ils sont polygames, mun nañu am jabar yu bari. Te par exemple tey jii nii bu nekkee benn jigéen moom am na jëkkër, mu gis ne beneen góor kii na ko, mun na tas bàyyi kooku dem sëyaat ak keneen. C'est-à-dire que ñoom loolu du problème ci ñoom. Mais lu ñu mën a jàpp daal, même éducation jigéen ñi ñoom ñooy jiitu ci lépp, mu éducation religieuse ak lu mu mënti nekk, jigéen ñi ñoom ñooy jiitu foofee ca archipel Bijagos. Loolu nag nekk même modernité bu ñëwee, ñoom dañoo jàpp bu baax seen culture, ndax dañoo jàpp ne ak lu mënti am ci àdduna bi, ñoom seen ay coutume ak seen ay mœurs mooy daal di jiitu loi bu mën a am ci àdduna bi.
Jërëjëf Dieynaba Seydou Ba, di ngeen amaat voyage boobu tey nga ko jeexal ca Guinée Bissau.
Guinée Bissau, tey la ñu jeexal Guinée Bissau, fas yéene nag dem Guinée Conakry ci àjjuma bi ñu dëgmal.
Waaw, foofu de boo fa demee moom dinaa ci mën a wax ndax samay mbokk nga fa.
Acca.
Tey kaaru la bi bu taxewoon fii ñu ne ngàcce pucca, defe naa dinaa ci dugg dem Guinée Conakry parce que bëri naa fa ay mbokk. Jërëjëf Dieynaba Seydou Ba, mu ngeen amaat replay bi ci suñu site internet bi wala ci YouTube bi /TFM. Bu ñu àggalee dañuy recevoir Betty Pouy, Betty Pouy Madior. Betty, ñu ngi lay nuyu grâce ak yow sama jigéen yi seen muuraay yi tubarkalla.
Aïcha Baye Cheikh, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen ndokkeel ci àjjuma ji, nuyu professeur, nuyu sama papa Oustaz Pape Hann, nuyu sama jigéen yu baax yi ñoom itam ci plateau bi. Comme ni ma koy waxee rek.
Ndeysaan, te man du ma woowee papa télé bi yëpp, ñii papa ñii tonton rek la ñuy dégg. Man moom du ma dégg papa, du ma dégg nijaay.
Ah, yow dadi laa lay wax, dadi. Ah, yow de, yow dadi nga kon léegi.
Aha.
Dëgg la. Dama naan plateau bi amatina leer rek. Gis nga tey fi ñu génn defaat ay fulaar yu rafet, génn ci yeneen style.
Wallahi.
Waaw, moo tax nag tey ma andi ki nga xamante ni moom mooy Mariétou Camara, les voilées fashion. Ma nuyu ko, dalal ko ci plateau bi. Mariétou, ayca.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam Mariétou.
Betty, ça va, ni ngeen def?
Ñu ngi fi.
Maa ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp ñu nekk ci plateau bi, di kontaan ci invitation bi.
Voilà, muuraay bi rafet na. Gis naa ni nga leen toppatoowee.
Ah, merci, jërëjëf.
Biti lan mooy nan la tudd, lan fashion?
Les voilées fashion la tudd.
Les voilées fashion lu muy tekki?
Di muuru rek, mode ak tendance, mais dans la pudeur. Mu rafet te yiw, te du tere aussi dina nekk loo xam ne diine da koy bëgg te dafay yiw, mu ànd ak mode.
D'accord. Parce que léegi muuraay yi da ngeen ko defar ba nga xamante ni léegi damay gis naa par exemple Alfie mu ngi def musóoram, mais loo muuru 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 mën nga def comme ñëpp def yi xew boo demee am ndam.
Waa, gis nga comme Alfi nu mu muuroo, dañ ko muur ba pare mu teg ci musóoram. Xam nga mën nga ko associer, jël sa col bu rafet teg ci sa musóor. Comme léegi aussi mun nañu jël ay béret comme mati nuñ ko defar, jël ko teg ko ci. Waaw, tey rafet déedéet.
Parce que bu njëkkoon yëpp amul woon, ah, muuraay da nga doon gis ku jël couleur bu basique rek muuroo ko, mais léegi sañse yaa ngi rafet même boo muuroo, waaw.
Léegi dañ koy associer ak couleur yi, xam nga mu nekk lu rafet daal pour ibaadu yëpp gis ci seen bopp. Comme bu yàgg dañ doon wax dañuy am difficulté pour di muuru, pour di solu, mais léegi duñu am problème yooyu parce que ñoo ngi fi di defar lu rafet, di associer couleur yi, en même temps aussi day yiw. Waaw, ay accessoires, waaw.
Te ne d'habitude fii normal yi ñoom ñoo koy sol, donc avant dañ doon xalaat ni ibaadu yi defe naa duñ ko jëfandikoo comme genre jadam yeeg yooyu, voilà.
Parce que ñu muuruwul am nañu sañse pour xew, am nañu sañse pour liggéey, am nañu sañse pour biir kër.
Am nañ sañse pour bureau, am nañ sañse pour ville.
Léegi yëpp possible na, boo muuroo mën nga nekk ku fashion comme on dit.
Boo muuroo, si si.
Voilà.
Si si, day rafet. Mun nga muuru ba pare, en même temps diina bëgg ko, boo génnee aussi nit ñi kontaan te day rafet macha allah, day rafet.
Te dafa rafet lool, macha allah. Dafa rafet lool, macha allah. Ay ca dafa rafet, waaw.
Macha allah, yiw na. Xam nga alaaj Pape, xam nga nii ni mu yiwee nii, ah. Jéena ba dégg nga ko léegi mu naan àjjuma rek laay nekk ibaadu, di ko wax en direct, ah
Kii dafa am fit.
àjjuma rek laay wax laay nekk
Waa RFM
Lan
ibaadu.
ñi xamoo leen sax dara saful.
mooy baatu ibaadu ci ñi ko xamul?
Xam nga ñun ñëpp ay ibaadu, maanaam ibaadu mooy jaam.
Waaw, quand même.
Mooy jaam, ibaadu mooy jaam. Xam nga dañuy wax kuy muuru rek ñu tuddee ne kii ibaadu la. Kenn ibaadu sax kenn du ko ibaadu. Wa ibaadu rahmaan alladina yamsuna ala ardi hawnan wa ida xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaaman.
Ibaadu dafa am nu ñu koy prononcé, d'accord.
Waaw, ibaadu maanaam al ibaad mooy koo xam ni ibaadullahi, ibaadu rahmaan mooy jaamu borom bi subhanahu wa taala.
Voilà.
Waaw, koo xam ne dafay sol lu yiw ni ñu ko yàlla digg. Gis nga ni ñu muuroo nii, nii la ko yàlla santaane. Lii la yàlla waxoon yonent bi ne ko waxal say soxna jigéenu jullit ñi ñuy muuru ba seen kanam di feeñ ak seen kii ba loxo ba seen tikki jara.
Nañu muur seen bopp.
Biti ñu bàyyi la waxtaan ak moom tuuti rek ci projet bi yeeg li mu nekkee fii ci réew mi pour jigéen ñi nga xamante ni ñoo muuru.
Dëgg la. Ayca, moom boo seetee sax am na site internet, am na page Facebook tamit. La plupart de ses clients foofu la ñuy dem, ci page Facebook bi wala ci site internet bi, foofu lañ koy gisee, mën a apprécier ay modèle am, ñëw fekk si ko, ñëw jënd ci moom. Xam naa loolu moom dina ci mën a tontu bu baax, Mariétou.
Waaw, loolu nag damay sant samay cliente bu baax parce que aussi ñoom dañ may defar publicité. Tey jii bu ma demee tey ba toll fii ba ñëw fii ci plateau bi, ñoom ñoo ko waral parce que ñoom ñooy gis aimé ñëw ci man jënd ba pare joxe sama numéro feneen. Ñun nag dañoo bëgg comme par exemple rek ni ma la ko waxee sànq, ibaadu yëpp di sañse mais mu yiw, diina bëgg ko, dans la pudeur. Ba pare ñu associé ay couleurs yoo xam ne dafay rafet, du fës, mais aussi day rafet, ku ko gis bëgg ko. Soo amee cérémonie doone man damay muuru rek kon du ma rafet, du ma sañse wala du ma defar sama bopp, dañ lay defaral ay muuraay yu rafet, defal la ci ay accessoires yoo xam ne day embellir sa beauté, génnee ko en même temps mu yiw, waaw.
Gis nga Baye Cheikh, te tey nag ajuma bi dafa tombel nag ki nga xamante ni moom mooy suñu papa El Hadj Mamadou Mbaye Garbi woote bis bu rëy, borom aana biir. Xam nga kon tey Sorano daa war a biir. Moo tax tey plateau bi yanj nii, ñu daal di def suñu ay chaîne de tête, daal di teeru nag ñi nga xamante ni moom mooy waa Maroc, ñi nga xam ne dañuy jóge Maroc ñëw ci cérémonie bi tey bi am foofu ci Sorano. Baye Cheikh, noonu la rek, tey loolu laa leen andiloon tey fii ci plateau bi.
Parce que tey jigéen ñi du ñu am benn problème parce que Sorano dañuy fay xaar lu yiw, di fa xaar lu rafet.
Waaw.
Yii yëpp mën nañu koo def pour mën a dem ci guddi gi incha allah.
Dëgg la Baye Cheikh, nee naa la diine jee woote. Te diine ji bu wootee rek foog ñu am nu ñu def.
Waaw.
Foog muuraay yi sell, foog muuraay yi yiw. Ñu daan dem nag jàkkaarloog ñi nga xamante ne ñooy tagg yonent ci yàlla Muhammad. Ñu taggal ñu yonent bi ba mu kontaan Baye Cheikh.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te tey nag dama ciy waaj lu rëy Baye Cheikh.
Très bien.
Waaw, dama ciy waaj tapis vert.
Loo ci nar?
Nee naa tapis vert, tapis vert Arabie Saoudite laa xaraan gis wala Dubaï ba Maroc.
Ah, da ngay def tapis vert incha allah.
Waaye télévision Futurs Médias dafa andi lu bees tàkk. Événement religieux bu am, man caatu groupe bi damay taxaw ca tapis ba daal di jàkkaarloog yow Baye Cheikh.
Mu am tapis vert. Jeex na. Bu weesoo tapis vert bi tey ci guddi ci grande nuit na biir ca kanam nga ni bu oustaz waxee di nga wax delloo ko.
Loolu laa nar tey. Waaw, ma wax daal di koy delloo, moom itam mu wax daal di may delloo.
Très bien.
Noonu lañ koy defee àjjuma bu jot. Waaw, dëgg la.
Voilà.
Delloo lu ci neex.
Merci.
La dafa am soxna su ne ma démb yaayam def ne ko ma da maamam da doon wax ak yaayam, yaayam di jooy, mu ne ko waaw nga wax delloo ma, ma wax delloo la, lu ci rongoñ di wuti.
Wallaay rongoñ yoon rongoñ nekku ci.
Dëgg la, dëgg la.
Merci Betty, et puis gërëm tam sa invité bi.
Dëgg la, ma koy gërëm bu baax.
Ku ko bëgg jot aussi jotee.
Waaw, numéro téléphone ne nga déjà mu ngi Facebook, am na site internet, c'est ça?
Oui, am na site internet, ma bàyyi ko mu joxe numéro yi moom itam.
77 636 16 24, 70 580 80 23.
Voilà.
Maa ngi gërëm ñëpp nag. Maa ngi gërëm Mado, di gërëm Mati ak Dieynaba ak
Dëgg la.
Ah, yanjal nga leen, macha allah, macha allah.
Alfi, parce que ñoom aussi dañoo neex a defar, ñu disponible bu baax.
Waaw.
Xam nga yombalal ma affaire ba ma defar leen. Ñu rafet macha allah, affaire bi jàpp leen ba dee.
Très bien. Très bien.
Man it ma koy gërëm bu baax ndax bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo apporté seen touche ci Yeewu Leen Plus tamit.
Yéen a ko moom.
Mun naa ko wax moom itam ci ay modèle am, ci ay collection am yu bees, collection MK baa ngi nii.
Très bien. Macha allah. Waaw. Et puis daf lay sañseel lu rafet aussi, yi ngay def dafay rafet trop.
Collection MK bi laa sol nii, waaye bu ca kanamee nag man di thème bu am solo muy xale góor yi nga xamante ni sama mbokk ado yi nga xam ne dañuy sol ay pain di def ay jëngal ñoom seen Pape Cheikh, loolu laa andi ñu fas yéene ko waxtaanee nag.
Waaw, muy waaw. Waaw, waaw.
Def naa ci débat bu tàng jàkkaarloog ay ndaw, bu ca kanamee ne daa jàkkaarloog ñoom.
Waaw. Loolu jar na débat. Am na photo buñ ko illustré barki démb, bu ñu ko amee ci ginnaaw ñu tegal loxo nga demaale ko, après nga commentaire ko ci kanam. Docteur Massamba Gueye wax ci, oustaz Pape Hann wax ci.
Dëgg la Baye Cheikh, dëgg la.
Je sais pas si vous l'avez ci ginnaaw, ñu won ko docteur ak oustaz Pape Hann ci colu xale yi. Nee ñu jamono bu ne ak la cee xew, waaye yenn saa yi am ay xew-xew yoo xamante ni mooy loolu teggi newul, te yooyu yëpp bugguluñu ko suñu ndaw yi.
Teggi newul.
Donc ca kanam ce sujet loolu lay doon. Ñu ngi lay gërëm bu baax Betty. Ñu ngi may wax ni itam pour allo oustaz, sunu xarit yaa ngi allo rek depuis sànq. Ñu jël benn balaa ñuy dem ci Mado.
Aywa bismillah.
Ah, ñu jël benn téléspectateur. Allo,
Ñu dem awal nii.
allo,
Allô.
kooku?
Man la Pape Cheikh.
Waaw,
Waaw, je vous appelle depuis l'Italie.
très bien. Noo tudd?
Man maa ngi tudd madame Diakité, je n'ai même pas voulu donner mon nom.
C'est pas grave.
Dama kontaan ci plateau bi, dama kontaan ci plateau bi vraiment, c'est la première fois que j'appelle à la télévision.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, Oustaz Pape Hann moom dama koy suivre de partout sama ay émission.
Docteur moom laa lay bàyyeel sax parce que allo oustaz le docteur Massamba Gueye nee na bu ñu commenté ku ci am loolu laajte rek, comme heure bi bëriwul te dafay gaaw, da ngay def allo oustaz joxe sa question, mu ngi lay déglu.
Bismillah, ñu ngi lay nuyu soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Voilà. Maa ngi nuyu Oustaz Hann. Man dama am benn demande bu ma la bëggoon laaj rek.
Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Par exemple, comme ñun dañuy xëy fajar, xam nga, dem liggéeyi, maa ngi génn sama kër ba 6 heures, 6 heures matin lay yeew, def ñu war a yegg ci bureau bi 8 heures.
Waaw waaw.
Donc du ma ñibbi ba ay 4 heures, 5 heures lay soogay dellu si waat sama biir kër. Mu nekk ay 18 heures, 18 heures Sénégal. Dama doon laaj léegi, par exemple, su ma yeggee julli yooyu may teg ne yëpp julli ko julli léegi, xam nga tam ci milieu tubaab bi mënoo amoo droit dem julli seen bi te ngay liggéey.
Xaaral, leerul de soxna si.
Est-ce que dégg nga?
Soo dul téléphone bi tuuti rek, waaw, ma déglu bu baax, waaw. Bismillah.
Ma ne léegi dafa doon laaj, par exemple, comme ñun dañuy xëy le matin fajar génn suñu kër yi, bala ñuy duggaat mu nekk ngoon. Te xam nga tam fi ngay liggéey amoo ci yenn droit yi pour di ko julli léegi yooyu. Ma doon laaj ba xam ndax loolu li ma ci lislaam wax, du may ñëw teg li fay bor yépp daal.
Waaw, xam nga bàkkaar loolu, waaw, baax na. Kon boo coupé rek ma tontu la incha allah pour carte bi.
Voilà, merci beaucoup, merci.
Bonne journée.
Jërëjëf Seyda, bégg nañu, jërëjëf. Mi ngi noonu, xam nga l'islam moom la yàlla waxoon yonent bi ni ko fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wa tabaau shahawaati fa sawfa yalxawna gayyan. Yàlla nee na fa xalafa wuutu ngeen min baadihim ci ginnaaw ñu baax ñi xalfun kuutaay lu bon. Adaau da ngeen sànq asalaata julli, wa tabaau ngeen topp shahawaati bànneex yi. Kon fa sawfa yalxawna xel seef ngeen a Xëyyan safaree xëy yi. Safaree xëy yi mooy safara si nga xam ni yeneen mbokki safara mi dañ koy muslu, waxoon naa la keroog. Ñu ni waaw yàlla lu fay yóbbu nit? Mu ni yéexe julli. Ñu laaj ko Seydil Hadji Malick, mu ni kafa zajiran yal xaw na xëyyan wa waaizan li taaxiril awxaati wa tarkil adaa yi. Mu ni kafa doy na sëkk zajiran jàjj gi ñu yàlla jàjj ne yal xaw na daa ngeen dajeek xëyyan safaree xëy yi. Ñu ni waaw safara soosu nga xam ni yeneen mbokki safara mi dañ koy muslu ndax xetam gu bon ak tàngaayam, lu fa yóbbu nit? Mu ni li taaxiril awxaati, ngir yéexe julli. Ngir yéexe julli.
Mais moom
wa tarkil adaay, ki bàyyi joxe kenn xamul fu mu jëm. Léegi ñu xam naa li mu laaj. Laaj ji mooy dañuy liggéey te fa ñuy liggéeyee amuñu fa droit.
Voilà, julli fa.
Amuñu fa droit julli fa. Xam nga yàlla, yërmande yàlla ëpp na mbindeef yi. Te it du ma jël nit ñëpp yóbbu safara. Mais li yàlla wax, waxtu julli, bu waxtu wi jotee boo julliwul, julli gi wees, l'islam am nga droit daal di fay. Waaye am nga bàkkaar. Yàlla nag bàkkaar yëpp lay jéggale ba mu des ku ko bokkaale. Waaw, ñi nga xam ne dañuy yéexe julli, ñi nga xam ne dañuy yéexe julli te yéexe julli ba bu ñu ko deful ñàkk seen ñaq. Maodo ma sa maam nee na kuy liggéey ba waxtu julli jot demuloo julli ji, ka abidil asnaami, da nga mel ni kuy jaamu xërëm. Maanaam ngay liggéey sunu li ñu toog ci plateau bi nii, waxtu julli jot bàyyi wuñu ko dem julli ji, ñu ngi mel ni kuy jaamu xërëm. Xam nga nag, xam nga yombal yëf yi, yombal yëf yi ba bëgg a soppi ni ko lislaam waxee pour wax lu neex nit, loolu du règle l'islam. L'islam ci fulla la mësi dox. Al islam diinu jaami'un bayna tarafay dunya wal axira, wal qaidatu fi dalika qawlihi taala wa ahsin kama ahsana allahu ilayk wala tansa nasibaka mina dunya.
Mais payoor moom yàlla nangu na ko ci julli.
Yàlla nangu na ko ci julli. Te it nit mën na juum, nit mën na am rëcc rëcc, waaye su ma defee lii kat ka may liggéeyal dàq ma, continuer sa liggéey foofu nag, jàppal ni yaa ngi mel ni kuy jaamu xërëm. Jàppal loolu, yaa ngi mel ni kuy jaamu xërëm. Jàppal ni am nga bàkkaar, mais yàlla nag mooy kiy dem aljanna, yàllaa ko xam, kiy jéggal nit ñi yàllaa ko xam. Te yërmande yàlla ëpp na mindee fi. Moo tax moo war a waxaat ni wa rahmatullah, yërmande yàlla xat wasiat, ëpp na mindee fi. Xat wasiat li muy firi ci langu arab mooy yaatu na. Kullal xalqi xat wasiat, mbooleem mindee fi yërmande yàlla ëpp na ci ñoom. Min faajirin, laala moom kàccoor la, wa muti'in, aji topp yàlla, zahidin, ku dëddu àdduna, baari ku baax, ñoom ñëpp yërmande yàlla ëpp na ci ñoom.
Allo. Allo Oustaz.
Kon jàppal ni heure ba julli jot, jàppal ci sa xel ni yaa ngi def loo xam ni yàlla bëgg ko, yonent bi bëgg ko. Mais après loolu nag pexe yow ci sa wàllu bopp, boo demee nag toogal, boo jul fayee say boro julli ba noppi, jéggalul borom bi subhanahu wa taala, ndax njéggal kat mi ngi ci loxo yàlla. Te yàlla ñiy dem aljana yàlla rek moo leen xam, waaye li gënoon a wóor daal mooy
Man de samedi tàkkusaan maa ngi ci télé bi di xawaare. Xaw ma nag kanam.
mais xam nga tax heure boobu yaa ngi ci muxtaar mi.
Waaw.
Xam nga Sénégal dañu yaakaar ne ñu baree bari, man Sénégal ñu baree bari ñi nga xam ne seen jàng gëstuwuñu bu baax, bu ñu nee allahu akbar boo julliwul weesu nga waxtu wi. Tisbaar mën nga tàmbali une heure, une heure et quart.
Ah.
Muxtaar mi ngi yem 4 heures. Tisbaar 4 heures ba 4 heures yaa ngi ci muxtaar mi. Bu 4 heures weesoo booy julli da nga maa ngi fas yéene fay tisbaar. Tàkkusaan 4 heures et quart, 4 heures et demi muxtaar mi dugg na, fa mu yem mooy 6 heures. Bu 6 heures weesoo booy julli da nga naan maa ngi fas yéene fay. Mais diggante boobu ba 6 heures yow yaa ngi ci muxtaar bi. Kon
Mooy bi xaddaa yi ak bi addaa yi.
waaw, yaa ngi ci muxtaar bi. Waaw,
Ah.
Ban heure la ndaanaan di commencé émission?
Ah.
Ban heure lay commencé?
ndaanaan 5 heures la ba,
17 heures.
17 heures. Lu tax doo julli 4 heures et demi?
Mais diggante sangook solo
mais mën nga jël.
Déedéet, déedéet.
Mais Pape, non non, yow avant ngay tàmbali, mais avant ngay tàmbali.
ak parfum defar ba mu baax. Damay dem jëli sama ñaw, maa ngi koy jëlee fële Grand Dakar, dafa xaw a xëcc. Te damay liggéey midi ci rajo bi, su ma wàccee le temps may jëli ñaw bi bay ñëw sama kër, bay añ bay
Mais xam nga fi mu nekk nii, Pape Cheikh, yow waxoo de saytaan saytaan.
lay moom amul.
Man dama ko daan def ba benn bis ma taseeg benn bindu Serigne Touba muy wax ne waxtu boo faat ndax soxla, da nga am bàkkaaru ku faat waxtu te soxla bu du faju.
Waxtu woo faat ndax soxla di nga am bakkaaru
Bàkkaaru ku faat waxtu te soxla ba du faju.
ku faat waxtu te doo faj te soxla bu du faju. Waaw, loolu c'est très clair.
Waaw, donc man daal li ma lay ñaan, boo mënee daal, comme li ko oustaz leeral nañu ko ñun ñëpp léegi, man gën na leer sama bopp. Bu ma sañoon daal, bu dee émission bi, jàppal julli ñëw yéeg sa plateau, parce que quand même doo ñëw à 17 heures. Donc ñun ñëpp daf ñu daan dal ñu war a am cours ba 17 heures, génn julli, wala nga am profité ci pause 4 heures bi, 4 heures 30 nga julli demaat classe. Donc ñun ñëpp liggéey ñoo xaw a jaxasoo.
Et puis ñun fii sax Sénégal peut-être am nañu chance ci suñu bërëbu liggéeyukaay ñu mën faaral si jaada julli. Waaye ñoom ñi nekk àll duñu ko mën ci seeni bërëbu liggéeyukaay ñaare.
Am na ci ñoo xam ne boo jullee sax dañ lay dax.
Voilà, duñu leen ko nangul.
Mais li oustaz wax defe naa ne leer na.
Waaw.
Bon, ñaan yàlla tamit boo amee liggéey yooyu daal nga ñaan yàlla mu may la bu gën boobu te di la gën a
Waaw. Aha.
Ok,
Te yàlla bëri na yërmande comme tu as
may nga jaamu sa yàlla.
gis Que buñ bàyyi bi saxo ren di laa war a wax ni bu ñu xippi woon suñu bët yéerndu ba gis magasin ba mbaa jal ba, du ñu jiiroo te du ñu tafu. Mu ni ba léegi may wax ak yow, yàllaa nga ak lu amagul borom te soxlawu ko.
Wallahi.
Wax yàlla ni ñaan leen ma ma may leen. Li docteur wax mooy ñaan yàlla it yàlla may la lu gën loolu, te bu waxtu julli jotee ñu bàyyi la nga julli.
Macha allah. Waa kay, bokk leen ci Allo Oustaz fii ba ci kanam. Mado, yow la ñuy àndal ci li nga ñu indil ni fajar gu jot ci yeewu leen bi tey am na jigéenu jàmbaar jooju bëgg a wan.
Effectivement Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee rek, nekk na xale di jàng waaye terewu ko réaliser li nga xamante ne moom moo di rêve am, di ñëw ay ñëw yoo xamante ne xale yi mun nañ ci gis seen bopp. Li ko ci gën a dugal, parce que dafa doon gis ni que xale yi du ñu sawar di sol ay yére olof, donc vendredi ba vendredi nañ ciy jublu. Waaye nag moom xelam may ko, surtout école bu mu doon jàngee, pour ñu gën a mun a maanaam européaniser ay yére yi ba nga xamante ne nañ ko mun a sol, mu def ci lu rafet. Ñu dem xool dikkaat.
Ayca. Xale la waaye entreprendre amul âge. 24 ans la am, mais am na ay projet te mu ngi entreprendre.
Amul âge. Effectivement waaw Pape Cheikh, comme ni ñu koy waxee rek, je pense que nit ak noo munti toll war nga mun a entreprendre, parce que dafa am ñenn ñoo xamante ne soit dañuy jàng am ay rêve wala bëgg entreprendre dara, mais tout le temps dañuy am blocage ne xaaral ma pare sama jàng ba pare soog a mun a def lu le mel. Te moom elle a eu cette belle idée, cette initiative là. Teewul que mi ngi jàng ba tey, parce que mi ngi en classe, mi ngi def master am, mais mi ngi entreprendre di def lenn loo xamante ne dafa am solo. Te bu fi doxulee rek, professeur, je pense que feneen aussi mun na war a mun a dox.
Waaw, bon, xam nga tamit loo teelul jàng doo ko miin.
Déedéet.
Waaw.
Donc nit ki buy jàng tamit dafa war a góorgóorlu.
Mhm.
Bon, jamono day soppeeku, mais loolu mosu fi jóg.
Mhm.
Ñun, comme ni nga wax ni dañ daan jàng, mais bu bay jotee dañuy dem bay.
Mhm. Mhm.
Tey loolu peut-être am na ñoo xam ne ñi ngi biir Dakar amuñu chance boobu.
Mhm.
Waaye tamit nañu jéem benn métier, jéem dara, bu vacances jotee nga bañ a tëdd, dem góorgóorlu for ci dara, dimbale ko say waajur, bu école tijjee nga mën ci jënd kay wala big
Mhm. Mhm.
Mais
wala dara.
Mhm.
professeur, est-ce que loolu noonu élèves léegi élèves yi ak étudiants yi ñu ngi koy bàyyi xel? Parce que par exemple boo demee États-Unis ak Europe, da ngay gis koo xamante ni étudiant la wala élève, mais day liggéey di
Mhm.
Di jàng en même
jàng en
Di jàng en
temps.
même temps.
Léegi nag fii vacances rek
même temps.
Voilà.
lañ koy def, mais ci fii vacances lañ koy def, mais ci biir année scolaire bi duñ ko def.
Mhm. Mhm.
Te niñ ko commencé di ko def léegi ci vacances yi, je pense que aussi ci biir année scolaire bi war nañ mën a am benn moment ñu am benn opportunité. Gis naa ñoo xam ne xale yu am joma, ay étudiants yoo xam ne dama leen di gis ci yenn chantier yi.
Mhm.
Ñuy nekk maçon,
Ndeysaan.
Oui.
dañuy jël ñaar benn dimanche bu ne ñu dem liggéeyi, wala ñaari dimanche ñu dem liggéeyi.
Mhm.
Boo leen waxee ñu ne dama bëgg a teel a tàmm liggéey. Parce que ici étudiant jàng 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 tëdd rek baax na, mais jamono buy dox da ngay ànd ak jamono.
Mhm. Di dox.
Fu mu nekk nii xale yi nañ gën a góorgóorlu ci loolu.
Teel a dugg ci monde du travail, defe naa c'est très important.
Voilà, c'est très important comme ni nga ko waxee. D'ailleurs Kia saa su ne daf koy prôné ci li nga xamante ne moom moo di rubrique am di Jóg Job.
Jóg jóg.
Donc ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Au passage rek, on lui fait un coucou parce que dafay defaale aussi benn défilé. Normalement ça sera samedi, demain, ci place de souvenir.
Place du souvenir.
Donc ñu ngi koy ñaanal bonne chance moom itam, mami.
Voilà. Donc mami, ñu ngi koy souhaiter bonne chance. Merci Mado. Mën ngeen amaat replay bi ci YouTube bi /TFM. Ñu jàll ci bon plan yi ak Adjaratou Mati Dieng. Yenn saa yi ñu gis yu baax yoo xamante ni dañuy foog ni amuñu njëkk lii wala tubaab yee ko moom wala alors que am na ay place ak ay bërëb yu baax yoo xam ne mën nañ fay am ay bagages, surtout bagages su kër yi.
Waaw, surtout bagage su kër yi, Pape Cheikh. Sànq xam nga ni wax naa la ko, nekk ñaar moo am: da ngay dugg toog mbaa nga dugg génn. Am nag loo xam ne moo lay, maanaam moo lay bàyyi parfois ci li nga xam ne moo di néeg bi wala salon wala sax salle de bain bi nga xam ne fa ngay faral di dugg. Mu nekk yoo xam ne que lu am solo la ci dundu doomu aadama bi. Xanaa rek ñu ànd ak ñi nga xam ne ñoo di waa régie, xool dellu si waat ak yéen ci plateau bi.
Man Mounass Tour du monde nag, maa ngi leen di wanaat samay bagage li ma indi ndax yéen, ndax yu bees, yu rafet, yu taaru, macha Allah. Indi naa conteneur 40 pieds ak benn 40 pieds ak benn 20 pieds laa wàccee barki démb ak démb. Fuxtu laa indi man, souvent fuxtu laa indi parce que fuxtu moo am solo ci ngay mën a def bagage nécessité yëpp, ndax boo amee tous les clients da ngay mën a indi fuxtu pour mën a dugal bagage yëpp.
Rubrique gëm bi am na solo lool parce que day tax nga wane, nga fësal ne conteneur yi nekkul ne loolu rek li ñu daan indi rek la ñuy indi. Les conteneurs yi tamit wàccu ci grande surface. Man de ce fait que sama quatre conteneurs yoo xam ne ci biir kër gi laa koy wàcc, ay dépôt la am personnel ak ci magasin ba ak ci boutique bi, parce que clients yi léegi duñ dañuy ñëw ci boutique ba kese. Am na clients yoo xam ne c'est intime, da nga leen am foo leen di dalal, loolu yëpp da nga ko ci sóoraale. Moo tax conteneur bi mun na wàcc fu ne, man mun naa wàcc fu ne conteneur, te nekkul conteneur yoo xam ne aussi bagage bépp mooy daj day nekk bees. Bu dee qualité bi la, dama lay jox garantie, muy télé, muy meuble, muy lépp, dama lay jox garantie. Te ba pare dama am équipe boo xam ne ñooy monter, ñoo lay déplacer. Même booy démonter, damay toppaat action. Boo ma wooyee sama client bi, damay ñëw démonter la. Dañ may jox tamit kër entier, ma décorer lépp, maa lay defal couleur bi, dañuy ànd nag ci selon touche bi nga bëgg, selon couleur bi ba ni nga ko bëggee.
Bagage yi rafet na de ah.
Rafet na Pape Cheikh, waaye tamit
Douche bi yëpp doore ba ci siis bi. C'est beau li docteur wax léegi nii, xanaa du jar boo tëddee ci matelas du jar lal bi boo ci tëdd doo naan somnifère, da ngay tëdd rek nelaw.
Ma ne moom kay doo am sax somnifère, waxuma dara, mais néeg bi da ngay dugg rek nga am envie toog ak xet gu neex, parce que
Ay bagages yu baax ah. Ah,
Sa néeg rek doo fa génn.
yaa ngi gis. Voilà, merci.
Waaw.
Ah, yooyu mooy góor yi nga xam ne ndeysaan bu ñu wàccee du ñu soxla taxawaalu, parce que leer na leen maanaam àjjanaa ngi leen di xaar seen kër.
bien. Kër moom boo ko defaree ala kulli al da nga yàkkamti dellu ca.
Merci.
Waaw.
Mais am na nag ñoo xam ne wax dëgg fa yàlla oustaz dañuy wàccee taxawaalu parce que xam nañ la leen fay fekk.
Jéen moom bu wàccee du génn.
Wallaay.
Ndax Maymuna li muy def rafet na te dëgër na.
Waaw.
Te dëgër na te ku am yërmande la.
Dëgg
Yomb na it, waaw, macha allah, surtout.
Ku am yërmande la moom, boo avancé rek mu jox la. Ngay fay ndànk-ndànk.
ngay moratoire.
Man noonu la may defal. Man noonu la may defal ku baax.
Matériel bi ndax cher na? Parce que bu ñu waxee matériel conteneur day fekk ne que c'est à moindre coût. Est-ce que moom lu muy jaay yomb na?
Waaw, comme ni ko oustaz waxee, moom nag ndeysaan macha allah li muy indi ku nekk gis na ko ci ay bagages yu baax, mais dafa yombalal li nga xam ni moom lay jaay, moo gën a tax sax ñu dem seeti ko parce que jàmbaar la, xale la, waaye gëm li muy def. Loolu dégg nga ko, nee na wàcc na 4 conteneurs. Xam nga yu bees teg si yu
Te ay bagage yu bees la aussi.
Ah, yu bees, waaw,
bees tax,
Voilà,
yu am solo.
xam nga lu ci mel ni serviette yi ci yenn hôtel yi nga koy gis, moom da koy indi Sénégal, indi ay marque, surtout xale yi nga xam ni dañuy soog a dugg
jar na sóoraale.
Foofu dama lay dog sax, dama la bëgg a gërëm parce que man nga ko teralee ci fajar gi vraiment aw ma sa fay nag.
ci. Waaw, bii dama la koy teralee moom, bii moom
Waaw, aw ma sa fay vraiment.
Ay Pape Cheikh,
bii dama la koy teralee parce que Chanel la déjà.
Waaw, vraiment aw ma sa fay.
Pape Cheikh,
Waaw, xam nga.
Moom mun naa sama rakk la, ñoo bokk benn yaay, Adja Dégène Chimère Babou, waaye yow sama nit nga te dañu yàgg.
ma waxati.
Maa ngi lay gërëm bu baax.
Waaw, kon dama lay teralee li nga xam ni.
Xamoon naa ni serviette bi ñu may njëkk a offrir ci sama carrière animateur en direct, yaa ma koy njëkk a jox.
Ay ñoo ci teg peignoir sax sotti ak canam yëpp Chanel.
Ay waay Pape Cheikh, waaw, gis, waaw, merci. Teg ci ay peignoir ak yu baax. Xam naa ne Mounass mu ngi lay dégg, su paree dina la seet si indi la ci yu
Waaw.
C'est un bon plan.
baax yooyu. Waaye itam ak ay mbàjj, donte sedd bi jeex na, mais am na ñoo xam ne ndeysaan Pape Cheikh bu ñu tëddee te sàngu ju duñu nelaw.
Ah waaw,
Sama genre
Am nag ay mbàjj yu baax, ah, nekk yoo xam ne que ni qualité la.
ndax clim ak yooyu.
Xam na am na yoo xam ne ndeysaan da nga ciy tëdd rek di tisoo leeg ñoom seen. Waaye yi moom li professeur wax rek, yi moom booy tëddi doo naan somnifère.
danga ko waroon lembe ma tegal ko professeur bu
Ah, maleeme dangaa bëgg maleeme?
Déedéet,
dama bëgg
Waaw, non, nu ngeen ko bëggee rek, nu ngeen ko bëggee rek.
ëpp naa def.
Comme Mati moom day dem di xooli li nga xam ne moo di bon plan yi, bëggee rek.
Léegi il faut keroog yaa ngi koy dig téléspectateurs yi ñi bëgg ñuy wane seeni bagages yi ñuy jaay ci seeni bërëb ba tuddee ko bon plan ak Adjot Mati Carter, mën ngeen jokkoo ak Télévision Futurs Médias. Bu ko defee àjjuma bu jot ñu présenté leen seen yu baax. Lii mën ngeen ko amaat ci YouTube bi /TFM. Gis ngeen ni mu duwee.
Mado, xanaa yow mi nekk ci œil du tigre mën naa laa jox bi rek nga defee fu tigre.
Ah, mu sàngoo ko en direct.
Non, toogal, dinaa la ko indi.
Ah, ça beaucoup de qualité, mu testé ko.
Ah, xam nga, waaw, mu testé ko lamb qualité bi nga xam ne moom la ñu Mounass jox.
Waaw, docteur testé ko.
Ah docteur
Doon na nga koy sàngoo te doo sonn.
Waaw, nooy na de,
bi loo ci wax?
Yow de yaay docteur en bagage yu baax.
nooy na de.
Waaw, maay docteur en bagage si baax.
Yow docteur nga ci ay bagage yu baax. Ajaratu Mati.
Kon nag nañu ko dem seeti, xale la macha allah, am na jom it, dafay indi yu baax comme ni ñu ko waxee les bons plans. Mounass amit ay lal yu baax, gis ngeen ko ci li nga xam ne moom dañu indi.
Waaw.
Di nekk koo xam ni moom tamit foog ñu gërëm ko parce que daf ñu yombalal li nga xam ne moo di liggéey bi, parce que yombul. Ñu dem seeti ko ak li nga xam ne rek moom moo di bagage yi nga xam ne keroog bi mu koy soog a indi mu dajj ko ci suñu kanam. Kon ñu ngi koy jaajëfal baax a baax.
Garmi la yor.
Mounass, ñu ngi lay sargal bu baax a baax te lay ñaanal bagage yàlla na jar ak jàmm te askan mi ñëw seet si la. Pape Cheikh, ñi nga xam ne bëgg nañ ko joindre, parce que saa yu ñu gisee yu ni mel ci li nga xam ne moo di télé bi, li ñuy bëgg rek moo di dem seeti ko. Mën nañ ko jot ci 77 434 05 95. Moom Mounass ci li nga xam ne rek moom moo di borom tour du monde.
Merci, ñu ngi lay gërëm bu baax Ajaratu Mati Dieng, gërëm tamit Mounass Tour du monde, moom ñoo bokk yaay Adja Degen Chimère Babou.
Chimère, ndeysaan, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Jigéen ju baax jooju nga xam ni Sénégal namu nañu ko lool. Lool li docteur wax sànq, nga tukki mbaa nga absenté, kenn namu la, war nga xoolaat sa bopp. Sénégal yëpp namu Adja Degen Chimère Babou.
Waaw, yàlla da koo téye ndax dafa am lu koy wër te war koo gaañ. Te yàlla bëggul mu tase ak moom ci mbedd mi.
Ndeysaan.
Ci li nga wax.
Bis bu loolu yéegee rek dina génn, incha allah.
Incha allah.
Kii dafa doy waar de nag.
Ku baax, tudd nga ku baax, ku bëgg Seydina Muhammad.
Docteur mi kay, balaa ngay wax ci suñu yaay jooju, docteur dafa garaaw de.
Moo xam nga docteur day borom xam-xam. Maanaam li borom bayaan yi wax ni fasaxatul Waaw, docteur dafa moo day borom xam-xam.
Ëpp tuuru nag de.
Allahumma la aduru, yàlla bu lor jógee sama gémmiñ ñëw ci moom. Mais mën a génne xam-xam.
Wallahi, macha allah. Macha allah, macha allah, macha allah. Loo wax nga ñu dafa am.
Dafa am lu ko bëgg a yàq. Di ko wër ne ci mbedd mi. Te nit mënut a toog. Yàlla day téye loolu. Ba loolu yéeg, balaa boobu yéeg. Mu bàyyi déggan mu ñëwaat.
Macha allah.
Incha allah.
Macha allah, jërëjëf Guèye Alfi. Laataa ñuy ànd ak ganu oustaz Pape Ani, ñu junjul ñu mosol ñu tuuti ci li ñu nar bu ca kanamee ci Yeewu Leen Plus bi, muy ki nga xamee ni moo di Aboubacry Samb, waa kër Sidna Mouhamed, sopp na bi Zac Mbao. Mën nañoo tàmbali ak li nga ñuy dil tey.
Waaw, mën nañu dem xool beurre Sofia rek, parce que xam nga caakiri ku ne mën nga ko defal sa kër. Après ma wax yenn astuce rek lañ ko personnalisé mu nekk caakiri aux fruits, Pape Cheikh.
D'accord, Aïcha. Ñu ngi gërëm bu baax Sofia mi ñu àndal beurre bi ci vitamine yu bëri. Mbokk dafa feeñ ci suuf, waaye nañ ci wax ci kanam. Alfi, caakiri bi noo koy toggee nga ni?
Maa ngi lay
Waaw, mais soo nekku ci nag, mbokk feeñ léegi. Ndeke munaas mi yi wane doomu docteur Massamba Gueye la. Gis nga mbokk doy waar.
Mado mi maa ngi moom dañoo bokk di laaj ko.
Man gisoo, barki démb laay doog a découvrir ni ndekete Youssou Ndour ñoo bokk man.
Eh, man ak Mado laa wax, du ay dóor, du ay dóor.
Loolu moom mbokk dóor la xanaa.
Yow loolu bokk dóor la donc Pape Cheikh.
Parce que yaayu Youssou Ndour tukulóor la, ñoo bokk di ndekete.
Donc comme Comme ni ñu koy defee, Pape Cheikh, chaque matin avec les beurre Sofia.
Ak yow.
Xam nga beurre Sofia, gars yu bëri dañuy foog ni mënul dem ci càkkri, mais boo tayee sa càkkri comme ni ñu ko defaree ci suba, donc da ngay tibb lu toll ci benn kuddu beurre Sofia, Pape, mën ko bombee càkkri bi pour grain yi nga xamante ni moo nekk ci càkkri bu ci nekk mën a dem si côté. Maanaam gis nañ ci ay zeste d'orange, comme ni ma ko waxee léegi, def nañ ci benn kuddu beurre Sofia, def nañ ci raisin, def ci essence vanille ak essence coco ci biir càkkri bi, sànni ci itam tuuti suukar. Donc moo lay permettre su fekkee càkkri yi mën nga ko lekk sax sans pour autant nga def ci soow. Donc moom la ñu njëkk defar ci suba. Am nañ fi tam soowu pël boo xamante ne dañ ko jënd ci marché bi. Waaw, soowu pël.
Loolu dinaa ci xuloo nit ñi de.
Pierre mi, billaay, Pierre mi moo Pierre mi moo ma ko
Këriñ sax ñu ne la demal ci jàll bi. Boutique ñu ne la demal ci jàll bi. Banaana ñu ne la demal ci jàll bi.
Waaw, soow nag soow nag.
Café léegi ñu ne la demal ci jàll bi.
Waaye yàmba waxagul jàllo.
Dëgg ah, dëgg.
Drogue waxagul jàllo bi. Santal yàlla ba nga xam ne jàllo ci lu baax lañ koy tudd.
Ñëw.
Yow kay kañ ngay mer mooy bu ne yàmbaa ñu demal ci jàllo bi. Comme tuddagul la ci loolu rek, santal yàlla.
Mango bi demal ci jàll bi.
Ñëw. Léegi nag soow moom ku ne xam na ni pël yi ñoo ci fort. Moo tax soow pël moo lay andil maanaam goût bu spécial bi nga xamante ne caakri da koy am. Donc dama jël moitié bi, jël soow yi nga xamante ne ci commerce bi lañ koy jënd.
Ah, yaa woyalal sa bopp wala?
Waaw, xam nga ba meew Sofia dafay defar meew. Soo ko wayalee ci veille bi, maanaam soo ko wayalee def ci benn yaourt wala nga def ci soowu pël, soo yeewoo ferment yooyu mooy tax soow bi way, maanaam meewu Sofia bi way. Donc dañuy jël loolu nag rax ci soowu pël pour mu andi goût boo xamante ni mooy nekk goût bu assez prononcé. Lait concentré non sucré moom tamit day dem ci biir parce que mooy dindi dang-dang bi, Pape. Sucre vanille, essence vanille, donc lépp lañ ciy def pour profiter nag ci fruits yi nga xamante ne moom la ñu andi muy nekk caakri aux fruits. Dañuy xaar ba au moment de déguster ñu soog ko dagg def ko ci biir pour mën a profiter ci vitamines yi nga xamante ni moom la fruits yi, pomme ak banane di ñu jox, pour bañ ko defar à l'avance parce que vitamines yi dañuy gaaw a dem.
Bañ di ko denc lu yàgg. Yenn saa yi ci kër yi dimanche la ñuy togg ñamu suukar yi, mais day bëri ba nga xam ni duñu ko jeexal, dañu koy bàyyi ci frigo bi ay une semaine durant. Loolu c'est à éviter.
C'est à éviter. Moom moo lay may ngay lekk di gis ay banaana yu ñuul ci biir, ay pommes yu ñuul, parce que pommes yi ak banaana yi dañuy oxydé. Donc juste le temps que ngay terminer, ma dagg fruits yi def ko au dernier moment, ñu déguster ko pour mën a bénéficier wu ci vitamines yi nga xamante ne moom la ñu fruits yi di jox, toujours avec les beurre Sofia, Pape Cheikh.
Jërëjëf, di gërëm bu baax Alfie. Ñu jàll ci gànnu oustaz Pape Ani ñu junju laata Mamadou Mohamed Ndiaye di yegg si pour Li nga xam ne ni moo jëm ci revue de presse bi. Am na lu ma bëggoon woon docteur Massamba Gueye ak Oustaz Pape Hann, di photo boo xamante ni bërki démb moom moo nekkoon image du jour, mais je ne pense pas que dinañu am jot bi ci colu xale yi, parce que loolu sujet wu béti la bu ca kaname. 1960 nit ñi ni lañ daan solo, 1990 tubéy ji gën a wàcc, 2000, année 2000 yi ñu wàccee. Ñu njort nag ni fileeg 2020 xanaa léegi tubéy day wàcc ba ci oom yi.
Li ma naqari mooy 2030 ngeen wane wut.
Xanaa 2030 dañu solo ci tubéy.
Waaw, ndax kon 2030 nu ñuy def àllub kese la ñuy def di dox.
Te loolu baaxul.
Dellu ci bàyyi ma, maanaam dañoo jógee ci bàyyi ma, ñu def ñuy nit, ñu bëgg a dellu ci bàyyi ma.
Waaw.
Wolof nee na li wuutele dof ak nit mooy nit day soli yére. Ku la romb ci mbedd mi dox te solul yére nga ne dof na. Kon kay léegi ñun dañoo jógee ci nit jëm ci dof. Léegi nag yow yàlla wàccee la ne la yow laa gën a bëgg, yow laa fal, ñu jox la ay yére ne la muural sa bopp, ndax marchandise yàlla nga, ndax wala xad karam naa ji mooy tax marchandise yàlla nga muur ko. Or boo ko yoree da nga koy denc, oto boo ko amee da nga koy baas.
Wallaay.
Ñu ne la léegi marchandise yàlla mi muur ko, yow ngay toppandoo jaamu jaam yi, toppandoo prisonniers yi nekk Amérique. Nit bala ngay def dara da ngay xam fu mu jógee. Tubéy bu munta takk geeñoo du téye kër.
Déedéet.
Jeex na.
Jeex na kay.
Jeex na.
Kii dafa garaaw de.
Jeex na.
Jërëjëf, loolu defe naa am na solo. Ca kanam dinañ ko gën a yaatal ak Betty ci Yeewu Leen Plus bi. Ba ca biir Yeewu Leen Plus bi sax, oustaz, dañuy continuer ak allo allo oustaz.
Allo oustaz, waaw.
Waaw, ku am loolu laaj rek, lu la jaaxal ci sa bopp jëm ci diine l'islam, oustaz Pape Hann ibbil na leen bunt yi àjjuma bu jot ci Télévision Futurs Médias. Am na sax ñu ne bëgg nañu ay forum ci internet bi ak oustaz Pape Hann ci allo oustaz. Am na ñu ne bëgg nañu ko ci Facebook bi. Am na ñu ne bëgg nañu ko itam bu weesoo télé bi ci semaine yi itam nga leen koy jox. Loolee xam naa di nga ci tontu.
Incha allahu taala dana gën a yaatu. Bu ko defee xam ni l'islam la ñuy liggéeyal. Te l'islam ci fulla la mësi dox. Te it nag alaaj Pape, yàlla pour nga xam ko il faut nga jaamu ko ba noppi. Am na ñu nekk ci lenn te la ñuy yaakaar ni noonu la ñoo jaamu yàlla, fekk du noonu. Leen nag ñun nag incha allahu taala daañu gën a yaatal ci wàllu télévision bi yenn émission yoo xam ni daañu ko def comme concept bii nga génne muy allo oustaz. Ah, yow yaa ko génne boobu daa mënul ñàkk ñu def ko, donte benn waxtu la. Nga xam dañuy toog rek incha allahu taala. Buñ ñu woowee lu ñu xam ñu laaj ñu wax ko, lu ñu xamul ñu demaat laaj suñuy kilifa ñëw tontu ko incha allah.
Te borom xam-xam docteur du iñaan.
Waaw, xam ak xam-xam du benn. Am ak am-am du benn. Am am buñ ne la am nga ne keneen am. Xam mooy li nga jàng. Waaye xam-xam mooy li ngay wuti. Waaye nag kañ lay mat mooy buñ ne la xamal nga ne keneen xamal. Loolu indi baatu xam-xam. Waaw, xamal nga ne keneen xamal. Loolu mooy xam-xam. Amal nga ne keneen am. Loolu mooy am am. Loolu moo tax wolof di jël baat yi di leen toftale.
Ba tey du bokk ak mën-mën.
Déedéet, mën mën ki mën-mën mooy ki mën te fexe ba keneen mën.
Keneen mën.
Kooku mooy borom mën-mën.
Waa kay, Aboubacry Samb, waa kër Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam, soppee nabi Zac Mbao, dañuy junj rek ndax bu ca kanamee daañu àndandoo ak yow Oustaz Pape Hann.
Incha allahu taala junj rek maag Aboubacar day junj rek. Bu ko defee nag après Yeewu Leen Prise bi nag du ma ko bàyyi mu dem, dama koy téye ñu daal di continuer ndax mi ngi waajal bis bu mag suba ca Zac Mbao. Man mi maa koy waxtaan di jox rendez-vous soppee Seydina Mohamed yëpp. Ñëpp fekk ma Zac Mbao bu 20h jotee, waaye ci bëccëg bi maa nga Bargny ak Serigne Babacar.
Yow de waaraatekat yaa ci Youssou Ndour.
Aboubacar.
Ko wax Youssou bu wootee fii si sees mu fees dell, ma ngay waaj Mauritanie, moo tax foo woote ñëpp ñëw.
Wallaay nit ñi dañu bëgg yonent bi.
Wallahi.
Ñoom rasulaay man moo ma siiwal si yonent bi.
Wallahi wallahi, mooy sa xarit.
Mooy sama xarit.
Mooy ko sakkan.
Mooy ko sakkan te loo bëgg mu sakkan nag boole ci rasulullah.
Wallahi.
Moom du jeex du xeewi.
Wallahi.
Te soxlawul promotion.
Wallahi, donte promotion du doy.
Waaye Seydina Mohamed Moom soxlawul, waaye ñun soxla nañ promotion, waaye rasulaay moom soxlawul promotion.
moom soxlawu ko. Sallallahu alayhi wa sallam.
Weeru gàmmu ñëpp a ko yëgandoo.
Wallahi.
Ku la ko yëgal.
Kenn.
Weeru gàmmu jot na. Waaye barki démb nag moo nekkoon 20 avril. Barki démb moo nekkoon anniversaire rasulullah yi ci weeru tubaab.
Moo tax gar mi di ko célébrer tey fële Sorano.
Jeexagul. Min ba'di isrina sama may wax Maodo li nay saani jaa alana saadun wa fawzun wa gunmun gayru muxtanimi. Abubakar la wax.
Fada rasulullah
sallallahu alayhi wa sallam. Aha.
Wa sullamu alladi bihi yarta'i al-abrar sayran li hadrati. Hada rasulullah. Ana waa kër Seydina Muhammad. Wa sullamu alladi la ilaha illa Allah.
تجري إلى يوم نفحتي. هذا رسول الله.
Saaxibil xawdil mawruud, saaxibil maqaam al mahmud, sayyidu kulli arabi, Muhammadu rasulullahi. Aha. Billahi.
فهذا رسول الله.
Aha, aha. Aha.
لن ترى العين مثله.
Lam tara aynu mithlahu. Bët musul gis ku mel ni rasulullahi. Lam tara aynu mithlahu.
من الخلق والخلق.
Moo xam mbind ma la, moo xam jikko ja la, dootoo gisati ku mel ni Seydina Muhammad.
هذا رسول الله.
Barakallah. Aha, aha. Oh. Waa ana waa kër rasulullahi, def leen ni sallallahu alayhi wa sallam. Barakallah, benn par benn, ñaar.
فهذا رسول الله.
Nee na kii mooy ndawalu yàlla bi moom Seydina Muhammad.
وسلم الذي.
Nee na Seydina Muhammad mooy échelle bi nga xam ni.
به يرتقي الأبرار سيرا لقدرته.
Bihi ci darajey rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ci échelle am boobu yartaxi la yéegi al abraaru, al abraaru gaa yu baax yi. Sëriñ Seydi Mouhamadul Mansour ay wax. Nee na gaa yu baax yëpp ñi nga yéegee jëm xadratul ilaahi, ñi nga yéegee ci échelle Muhammadu rasulullahi.
فهذا.
Nee na kii.
فهذا.
Nee na kii ma lay wax. Aha.
فهذا.
Aha.
Samam neena والمنبع الذي.
Nee na Seydina Muhammad mooy balluwaay bi nga xam ni.
فيودات تجري إلى يوم ناتي.
Nee na ay bëbbam, ay bëbbam mooy, xam nga bëbb docteur mooy luy sottiku. Ay bëbbam moom Seydina Muhammad day daw ba keroog yàlla y wël bëftu bi, ku am teraanga ki la ko jox mooy rasulullahi.
Ay fu ñuy jëlee teeku naan sa maam neena.
Aha.
Baa bés bi daa ala daw me. Baa borom ma dikk ak ma dem, ana ku bëgg Sëriñ Mansuur faada. Rasulullahi.
Aha.
Lan tara ayna mislo.
Barakallahu, barakallah. Abubakar, maa ngi ñëw insha allahu taala. Nee na li mujjee wax, nee na kii mooy Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye lam tara aynu mithlahu. Bët dootul gis ku mel ni Seydina Muhammad. Moo xam ci mbind ma la, moo xam ca jikko ja la.
Wallahi, wallahi, bët dootu ko Wallahi.
Mbindam ni ko yàlla bindee jeex na.
Wallahi. Wallahi.
Waaye jikko ja jeex na. Moo tax yàlla ne bu ngeen bëggee ma bëgg leen, roy leen ko, mooy rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Diallo, kooku mooy Aboubacar Samb.
Dina dellu si waat.
Danaa continuer ak moom ci kanam.
Incha allah, incha allah. Waaw. Ndeysaan, day bifurqué, xamu leen dee na ba demaatal.
Question par rapport
Ah.
J'ai juste une question par rapport ak li ma ñëw dégg léegi nii. C'est par rapport un peu ak ñoom li ñuy def, c'est de l'art, man je trouve. Professeur, bu nekkee dama juum nga kii ko. Pourquoi Sénégal duñu reconnaître seen art?
C'est reconnu par TFM.
C'est reconnu.
Voilà, te mooy seetu Sénégal par TFM.
Xam nga bi ñuy
Mais parce que ñu bëri si ñoom dañuy ñaawlu loolu ne lan moo tax boolewuñu leen ci milieu artistique bi.
Non, ñoom
ñoom bokk nañ ci ne gisoo seen guddi yi ni mu bëree. Ngoon gu jot nga gis 24 annonce ak ñeent. Digal jóge na ci xalifa bi.
Ay créateur lañ ndax dañuy
Ça va maintenant par rapport
Ce sont des créateurs en fait, loolu laa bëgg wax, parce que seen force de voix la ñuy def et tout.
Gisoo ni léegi fu ñu wootee, ñëpp ñëw. Léegi dañuy woote ci ay bërëb yoo xamante ni yaa am na ay jamono ci ginnaaw loolu amul woon. Ah.
Kon daal télévision Futurs Médias moo leen.
Voilà, am nga réponse bi.
Wax ji dëpp na.
Farankulaay ay tam xamuloo waa RFM, kenn ci waa RFM bu noppee ñu jël keneen ku jógee RFM. Yow tam waa RFM bi dañoo garaaw, dañoo garaaw a garaaw garaaw. Doomu Alassane Samba Diop yeeg El Hadj Assane Gueye. Mohamed, su turandoo lañ doon dox lu baax, léegi gisuma la ko jóg, gisuma la nga joxe, gisuma la nga def ci dara, réagir loo. Borom question bu rëy bi ci fajar gi li nga laaj nag, oustaz neen du ci tontu tey.
Yaa Mouhamed.
Ba oustaz, am ñoo xam ne bu leen déglu.
Mais tudd mi waroon naa ko yëg.
Waxuma la ko. Kon de def naa lëf.
Da nga ko
Maa ngi jéggalu de. Maa ngi jéggalu de.
Da nga ko waxee xel en fait.
Voilà.
Da nga ko waxee xel.
Noonu la ko waxee xel. Xam nga comme maa nekkoon na sama géwélu juddu moo sàll woon yëgle gi, donc kon bu desee ci moom la desee.
Man kat xam nga lu ma doon bañ, xam nga lu ma doon bañ.
Waaw.
Moo tax bëgguma woon gar mi dem, bëgguma woon kenn dem, damaa bëggoon dem jël yëpp, te dëgg dëgg bi ma demee keroog jël naa sama yëpp. Waaw, kudd ya sax dañ koo emballé, kudd yi ñu doon lekke sax dañ koo emballé, kenn mësul gis loolu, yëngal na mbuur keroog, macha Allah.
Xam ne nag dafa baax.
Waaw.
Macha Allah.
Ñu ngi lay dégg.
Kon baax na.
Waaw, bàyyam noonu la mel.
Ibrahima Ndiaye maa ngi jàngal télé, man moo ma jàngal lépp, jàngal ma télé.
Wallaay. Wallaay ndeysaan.
Ah, bu ko keneen Ma ne ko bu ko keneen waxoon de am 2000, waaye yow sañu ma laa jox xaalis.
Yàlla def muy mag mu am ñam. Maa ngi nuyu yaayam, maa ngi nuyu yaay Mohamed. Mohamed.
Yow maa lay jox.
Yal na Yàlla jubóole ak yaayam.
Waaw, yow moom sañu ma laa jox xaalis.
Mohamed, docteur oustaz wax na lu am solo, yàlla na la Yàlla jubóoleeg yaayam.
Amiin yaa rabbi.
Jubóole leen, barkeel sëy bi.
Amiin, amiin.
Sunu doom jii ñu tudd bari ci démb, Yàlla def ko mag mu am ñam.
Amiin, amiin, amiin.
Ci darajey Rasulullah.
Amiin, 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 amiin. Mohamed.
Waaw Pape.
Ma bëmax la rek nga tojal ñu ko. Ah.
Yaa ci des.
Ñu bàyyi la nga tojal ñu ko.
Ay ca.
Jërë ngeen jëf.
Pape, ñu door ak L'Observateur mi xëy sulli ñaari cantaakoon yi ñu suuloon ca Mbuur. Ci pàttali def na 4 at boobaak léegi foofee nga xamante ne ji moo nekkoon ca kër Samba Lawbe ga nekk ca diwaanu Mbuur. Ñaari cantaakoon, Ababacar Diagne ak ki nga xamante ne ji moom it dafa bokkoon ci taalibe Cheikh Béthio Thioune yi, ñu daal di leen di faat suul leen foofee. Yéenekaay bi nañu bu ñu fàttalikoo 22 fan ci weeru avril atum 2012 la woon ba 2016, kon def na 4 at. Observateur xëy daje ak ki nga xam ne moo di Soxna Kan, soxna la ci Ababacar Diagne, muy wax ak wàllu Observateur. Mi ngi sàkku ndimbal ci justice dem ca ba jeex, ñu xam kon ki faat borom këram ana fan la mujj. Leneen loolu it wax na ko, mooy mi ngi sàkku ci président de la République Macky Sall mu dimbale leen, ndax nee na xale yooyu nga xamante ne ji waaj bàyyi leen ko, toll nañu ci ñeent, ba seen bàyyi demee ba léegi ci coonaaki jafe-jafe la leen yore, dañuy feebar sax duñu am lu ñu fajoo. Bëgg na kon ñu dimbale leen, ndax seen maam bu jigéen moo fi nekk di leen jàppale, te doolam demewul noonu, day jaay rek di dimbali ko. Loolu day daal mooy seen bëgg-bëgg. Ñu dem ci Walfadjri xool fa ñeneen ñoo xam ne ñoom it ñaar lañu te tuutee des ñu mujjee yomal xiyam, ay étudiants lañu. Journal bi nañu takk der yi ñoo defati noone, ñoo waneeti seen bopp, ñoo defati njombe ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ndax ñi nga xamante ne ji dañ doon manifester ngir bañ ñu neenal concours Fastef bi, ñooñu daf ci am ñoo xam ne takk der dañ leen a fitnaal. Am na ci koo xam ne moom dañu maanaam grenade bu ñu sànni moom la ko tojit ji daal ba tax mu mujjee urgence, ñoom ñaar ñëpp ñu leen di faj. Jëwrin gi amee wàllu njàng mi, ministre éducation ci populaire, mu di Serigne Mbaye Thiam, mi ngi dalal xel yi, ndax nee na lu aju ci année blanche du am ci réewum Sénégal. Njàng mi dina dooraat, examen yi am ci àpp ba nga xam ne moom lañ ko jàpp, lépp teguwaat ci yoon. Mi ngi dalal xel yi, loolee moom jëwriñ ji moo ko wax ci Grand Place. Yéenekaay bi nañu donte moom Serigne Mbaye Thiam mi ngi dalal xel yi, waaye bokkut ak li Abdou Fati wax. Abdou Fati nag ñaari grand cadre yi ci réew mi moo jiite benn ba. Moom li mu wax daal moo di bu ñu moytuwul ren ji at mi dina gàll góose lool ci wàllu njàng mi fii ci Sénégal, ndax gouvernement bi moo doxewul lu sauvé njàng mi. Ibrahima Ndiaye Chita mu xëy amee xët mu njëkkul Laas yéenekaay, dafa mere njiitu réew bu Gambie. Lan moo xew? Moom Ibrahima Ndiaye Chita, journal bi nañu benn rakkam boo xamante ne ji jigéen la di wuyoo ci turu Nogay Ndiaye dafa nekkoon ca Gambie, waaye jamono ji manifestation yi amee ba pare ca réewum Gambie ca la ñu ko gëj a gisee, ca la ñu ko gëj a déggee. Xamuñu kon soxna si fan la mujj, ba tax Ibrahima Ndiaye Chita di sàkku ci jàmbe mu delloo ko rakkam, même bu fekkee dañu ko rey sax nañ ko ndil néew bi ñu suul ko Sénégal. Aliou Boy mi ngi ci enquête dina kaay, mooy kan? Mooy doomu maire bu Ñaaning bi nga xam ne dafa bokkoon ci ñeenti doomi Sénégal yi ñu jàppoon ca Gambie. Mi ngi xëy di nittali waa enquête dina kaay ni ñu leen jàppee ak fañ leen jàppee ak jàpp gaak na mu demee ak ni ñu leen bëggee na fitnaal ca dëkk bañ leen jàppe woon. Moom waa ji di Aliou Boy di xam le ne daal lii dëgg tey dëgg mooy tiitoon nañ lool. Ñu dem ci Le Soleil xool fa président Macky Sall mi bëgg lool. Njiitu réewum États-Unis di Barack Obama moo ko doon jaajëfal ci ban fànn. Le Soleil nañu li Sénégal noppi nangu ngir dalal ñaari prisonniers yoo xam ne ña nga ca kasob Guantanamo. Loolee njiitu réew bu Amérique di Barack Obama rafetlu na ko, jaajëfal na ci président bu Sénégal. Président Sénégal ba woon Abdoulaye Wade moom la Direct Info xëyee. Lan moo fa xew? Yéenekaay bi nañu moom Abdoulaye Wade chef d'état la woon, waaye tey bu taxawee ne mooy jiite opposition bi, nekk chef de l'opposition, du jur jàmm ci nguur gi ci Sénégal. Dana nekk opposant boo xamante ne ji opposant doom ja Karim Wade ci La Tribune. Karim Wade moom it ak nekkam ca kaso ba, journal bi nañu naari Qatar yi bëgguñu ko, moo tax ñu defoon délégation ñëw wax ak président Macky Sall ak kilifay Sénégal yi ngir ñu bàyyi ko, waaye waxtaanoo jurul dara, ndax li ñu teg ne condition la Karim nanguwul. Dañu ne soit bu ñu ko bàyyee mu génn, na génn réew mi dem Qatar toog fa, wala bokk mu daal di jéggalu dem ca meneen réew. Loolee Karim Wade kon dane du ko def, du dem fenn, fii lay toog. Sud Quotidien ñëw ak ñun ci Assemblée nationale ak jafe-jafe yi nga xam ne am na fa. Le flou s'installe, noonu la journal bi xëyee. Benn moo di Ousmane Ngom tekki na ndombal tànkam, xamaguñu ko koy remplacer. Modou Diagne Fada ak ëllëgam ci Assemblée nationale, loolee leeragul. Li lépp la yéenekaay bi xëy boole di ko jàngat, tax mu ne ñu Assemblée nationale la fa nekk leerul. Li leer ba leer mi ngi ci L'Observateur. Ndeye Diouf, ñu gën koo xam ci Ndeye Diouf mu Serigne Fallou, moo fa xëy di waxtaan ak journaliste L'Observateur yi, waxtaan wu yaa sax. Ci biir waxtaan yi ma ngi cee xamle ne naam Yàlla dénk gu ko doom, moom Ndeye Diouf amagul doom, mi ngi ak 47 at, maanaam 47 ans, waaye du tax mu découragé, ndax Yàlla mën na lépp. Fi mu ko teg mu ne atum 1992, maanaam 1992, moom Ndeye Diouf mbindaan la woon, 4000 la doon.
Fayeeku 2016, Yàlla def mu yor 4x4 am di ko dawal. Soxna si ne kon Yàlla mën na lu nekk, Pape.
Waa kay, moom ci suba rek def nañ témoignage bu am solo ci waxtaan woowu mu séq ak yéenekaay bii di L'Observateur. Ajot Ndeye Diouf mu Serigne Fallou suba rek la woote guddeem gu njëkk ca Théâtre National Daniel Sorano. Ñu ko ci ñaanal ndaxte Sénégal yëpp a ngi koy wàcc. It ñu ngi lay gërëm bu baax, ah Mamadou Mohamed Ndiaye. Tey sama wax ak yow du bëri parce que da ngaa doy waar. Dem nga yóbbu ma foo xamee ni bu ma noppee docteur Massamba Gueye day xëcc samay nopp. Mbokk yi, fi la ñuy jaaree jeexal partie bi. Li ci des nag ay cant lay doon, daañu ci àndandoo ak Oustaz Pape Hann rapidement. Docteur, ñu ngi lay gërëm bu baax, waaye ñu ngi joxante rendez-vous. Xam naa ne yow di nga ñëw ci guddi El Hadj Mouhamadou Mbaye Garmi bi, te bu ñu jógee, bu ñu noppee tey ci guddeem googu, ñu ngi waaj itam beneen guddi le 16 juillet incha Allah, di guddi Oustaz Pape Hann.
Waaw, déjà bon, na biir moom kenn mënul bañ a dem. Soobee Yàlla. Mais lu may préciser mooy que aussi samedi bi, man à partir de 1 heure dama convoqué tous les élèves du Sénégal, étudiants yi yëpp. Centre culturel Blaise Senghor.
Blaise Senghor.
Mooy ñi nga recevoir woon quelque chose keroog, man maa leen dalal. Parce que dama bëgg étudiants yi, élèves yi ñëpp ñëw, parents d'élèves yi ñëw. Dama bañ xale yi di dem France, seen jàng di yàqu. Donc nañ ñëw ñu waxtaan ak ñoom. Spécialistes yi ñëw gindi leen ba ñu xam ba xam jar na ko wala jaru ko. Mën nañ fi toog réussir seen jàng, mais bu ñuy dem nañuy dem ci lu leer. Donc
Parce que jëlee nañu ay professeur d'université, ay borom xam-xam yu nekk foofu ca France ak ñu nekk fii ci réew mi, ñoom ñëpp ñu jógee France ñëw da lëkkaloo ngir gën a sensibiliser xale yi, jàppale leen, soutenir leen ci bu ñu bëggee dem jàngi bitim réew.
Ak ñu nekk Pôle emploi ñuy liggéey. Très bien. Donc Samedi ñun 1 heure ba 18 heures ñu nga fa, man maay modéré Man maay modéré conférence bi incha Allah, parce que tamit dafa am lu ñu ameel Sénégal, war ko ko delloo.
Loolu defe naa am na solo. Allah.
Moom moo tax fayeeku wuñ kenn, tout est gratuit. Dañ koy def parce que tamit dund dafa war a am njëriñ daal, ñun loolu lañ gëm. Donc nañ ñëw, bu ñu fa jógee nag ñu dem reer yi. Guddi ñu dem seeti Sorano.
Incha Allah.
Na biir.
Incha Allah.
Le 16 nag moom. Def naa ne duñ invité kenn ndax ñun ñooy toog ci bunt bi di dalal gan yi.
Incha Allah. Le 16 juillet bu soobee Yàlla. Jërëjëf docteur Massamba Gueye, Yàlla na sa taxawaay yàgg itam ci du ma ne ci télé bi rek, mais ci réew mi yëpp, ndax dem nañu ba léegi ñëpp di la soxla. Loolee ñu ngi la ci ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñun dey, xam nga, ñun ñi nga jàngal, yenn saa yi ñun dañuy nekk sa fierté, waaye yow itam noonu ngay nekkee suñu fierté, ndax appartenance dañuy ndamoo ni diw moo ñu jàngal. Loolee ñu ngi la ciy gërëm bu baax. Oustaz Pape Hann, ñu ñëw bàyyi la gërëm Ajaratu Mati ba vendredi incha Allah. Sinon thème de la semaine la doon waaj a wax ak Ndoye Bane, waaye yeneen i thème itam dinañu ko waxtaanee, jooyu xol ci rajo Futurs Médias tey ci guddi.
Waaw.
Incha Allah.
Jërëjëf Pape Cheikh, jërëjëf ñi àndaloon ci li nga xam ne moo di plateau bi. Tey bokk na ci li ñuy waxtaanee, xale jigéen ñi di ko dund lu baree bari, mu nekk nag loo xam ne que ni métit la ci ñenn ñi, parce que bu ñu ko dundee ba pare ci la ñuy soog a xam conséquences yi nga xam ne ñoo ci nekk. Muy takk suuf.
Takk suuf.
Takk suuf, ñu ngi koy dund ci lu bëri ci dund bi ñu koy dund nag, après la ñuy xam conséquences yi nga xam ne ci la nekk. Kon moom la ñuy waxtaanee tey ci rajo Futurs Médias à partir de 23h. Dellu sargal bu baax a baax waa yéen. Yéen nag dañu fa am maam ju baax joo xam ne Pape Cheikh daf la bëgg loolu, mu di maam Amath Diagne Seck. Ñu koy bëggee di ko bàyyi xel.
Ne ko maa ngi waaj a tuxu yéen parce que parce que góor gi siis Ah kon na ma daggalaat ndax góor gi siis meeru yéen daggal na ma fa.
Non, yow kay da lay daggal pàkk. Da lay daggal pàkk, waaw. Nee na ma dalay daggal pàkk.
Waaw.
Dimanche maa nga fa woon, waaye yéen yëpp
Te bëgg naa comme centre bi ñu tabaxal sama maam kër côté Kër Mbay Fall ba Kër Massar. Bëgg naa fa man tam, bëgg naa tabax centre.
Te xam nga fu mu lay daggalal? Wuy ma.
Parce que sama maam tuddee nañu ko centre Kër Massar.
Dañ koy wutal beneen yéen.
Voilà.
Xam nga fu mu la bëgg a daggal?
Waaw.
Ci wetu Nduxura. Nee na ma fii nga doon defee Nduxura, ne ma ca wet ga laay daggal Baye Cheikh.
Incha Allah. Wallaahi.
Kon maam, ñu ngi lay sargal, day ñaan nga yàgg fi loolu te ànd ak wér, yàgg sa njaboot yëpp. Waa Louga tamit ñu ngi lay nuyu yow professeur, parce que xamal nañu que ni li nga xam ne moo di course dafay am incha Allah dimanche ou demain incha Allah Louga, ci li nga xam ne moo di drapeau première dame. Ñu koy bàyyi xel baax a baax. Kooku di sunu xarit Lamine Gueye, nee na mu ngi lay béggee baax a baax ak waa kër Demba Dieye Seck yëpp. Ñu ngi kontaan ci yow ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi diwaanu Louga. Pape Cheikh, xanaa ñu jaajëfal rek ñi nga xam ne ñoo jàppoon ci combat bi, di soxna Camara mi nga xam ne nag moo def muuraay yu jekk yi. Ah, da nga koy kii, bëggoo may muur?
Kii laay waxal.
Ah d'accord, da nga bëgg may def greffage.
Ki ma Ki may dee naa ma dóoral.
di dem ci Mado. Ah.
Apulaay laay
Baax yaay, maa ngi koy sargal moom itam baax a baax, bijouterie l'islam toujours comme d'habitude, ñoom ñëpp ñu leen di Khalifa Mbergane, Mbergane Diallo waali sama xarit ba nga xam ne ndeysaan mooy borom Kaffrine, valise la ma jox.
Ak Khalifa Mbergane. Man am na ay tur yoo xamante nit ñi xaw ma leen, mais à force may dégg ci ma koy dégg ci nit ñi dama leen di xam. Exidex nee na maam Cheikh moo koy ñëwal ba keroog muy sangoo suuf. Lamine Samba, Modou Faye, Mousli Couture, yow Khalifa Mbergane, Oustaz Pape Anne, Maris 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 Couture, franchement.
Wuy ma, cuub bu rafet soxna Wali Kebe, ñaw bu rafet.
Khalifa Mbergane.
Kooku soxna Waalo yaayam. Merci beaucoup Dieynaba Seydou Ba. Ñu ngi lay jox rendez-vous ci week-end bi ci sama kër, incha Allah.
Incha Allah, rediffusion sama kër 14h30 lay doon. Bu leen ko raté ak suñuy partenaire BHS ak Sococim. Mais tey du ma tëj te du ma nuyu sama papa Seydou Ba, ah, ci Denver.
L'américain, mon père.
L'américain, ah, koo xamante ni moom lu ñu ne Dieynaba rek daf may woon naa ma fais attention. Donc papa, je t'embrasse. Bu ma mënoon sax dama lay may ajuza.
Wax na la fu mu jaar ak sama papa.
Ah, Xaw na ma kaa nettali.
wax na la fu mu jaar ak sama papa. Papa dafa ragaloon sama papa en fait.
En tout cas daal.
Je te jure, laaj ko.
Papa
ne ko papa loo seq ak papa yi Pape Cheikh, dina la wax sama papa moo nekkoon chef am quoi, moo ko jàngal nu ñuy tiré Fetal.
Waaw, baax na. D'accord naa, mais nee naa papa gënu ko parce que papa buy wër biir Denver di xool li baax li rafet ci doomam, di ko jënd, di ko yónnee.
Ba pare dafa Njaboote même ñu dul doomam.
Voilà, ñëpp la njaboote, voilà, ñëpp la njaboote. Donc maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Sama yaay dina mer nag, mais garaawul.
Voilà.
Kooku mën naa ko gérer quoi. Donc sama papa tey laay nuyu ak suñu forum Ma famille d'abord. Ñoom ñëpp mënuma leen lim, mais ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu.
Macha Allah.
Ba vendredi prochain, incha Allah.
Voilà, sinon demain toute la matinée ñoo yendandoo RFM, man ak yow.
Du ma sax
su ma animé nga journal. Mado, merci, ba mardi bu soobee Yàlla.
Pape Cheikh, incha Allah, di remercier bu baax mami mi nga xamante ne tey moo ma solal. Waxoon naa leen ko, mi ngi waajal benn défilé demain, incha Allah, à la place du souvenir. Donc numéro de téléphone am, c'est le 77 244 76 45.
Voilà.
Merci, à mardi prochain.
Merci. Allez Alfie, tu nous sers en même temps nga gërëmaale.
Waaw Pape, man moom ku ne xam na ni Ali Fashion mooy génn Pape ci lii. Bu yeboo nga bind ko sa agenda bi, booy waxati Marius Couture dee ci boole Ali Fashion. Donc bu yónnee ma musóor bi tam, ku ci mel ni Adja. Donc nee na ma saa yu Ali ñëwee moom nañ ko yónnee musóor bi rek mu defaral ma yu
Parce que tey moom, je rappelle que yaay Fatou Mbaye, man maay.
Yow yaay jëli ak défilé bu ko fàtte ci kanam.
Tendance bi docteur Massamba Gueye génne, il faut que ma doon def ci reportage keroog vendredi, waxoon naa ko, mais je dis y a pas de boutique bu koy jaay ah.
Waaw.
Idée bi c'est boo amee col bu mag rek nga dagg ko ci digg bi, après nga gàlloo ko.
Dëgg la, dëgg la rek def
tendance col bu ndaw, waaw. C'est
Kon bonne dégustation et Ali Fashion, H Fashion est au 77 600 413 53 47.
Ali Voilà, merci. Ñuy gërëm ñëpp di sant ñëpp. Italie, sunu xarit yaa ngi fa du ñu seetaan, ñu ngi leen di ñaanal ajuma bu neex, di souhaiter joyeux anniversaire Ndeye Mariam Sow depuis Liberté 3, c'est de la part de Aïssatou Mboup Kulim Dioum. Am na itam beneen bu ma jot, Ndeye Fatou, moom moo ñu indil ndekki. Dafa elle a perdu sa mère, ñu ngi ko koy jaal. Apulaay am na ko mu doon wax mu nuyu ko, fàtte naa ko. Mbokk yi, mu ngoog, ñu ñëw bàyyi leen ak oustaz Pape Hann. Maa ngi leen di dig daje bu soobee Yàlla ëllëg bu 9h jotee ci rajo Futurs Médias 94.0, sinon ngoon gi ci takkusaan bi bu 17h jotee pour li nga xam ne ni moo di ndaanaan. Tey ci guddi itam ñun ñëpp a ngi Théâtre National Daniel Sorano di Grande Nuit na biir ak El Hadj Mbaye Garmi.